Fii liñ fi waxtaan rek mooy danañ ko waxtaane ci bëbëstal, muy nisaabu bépp xeet, lim ba nga xam ni ku ko ca war, ku ko ca am asaka dina la war, danañ ko tudd. Waaye nag teqantal gi dëgg-dëgg nag dañ koy beral buntu boppam, leeral ko ca comme ni ko waaye dégg fiq yi di waxe, dañ koy leeral incha allah. Kon dañuy jiital nisaabu xaalis ak wurus, buñ noppee teg ci nisaabu mbay, maanaam lim bi nga xam ni bu nit bayee ba am ko ci la ko asaka di war. Loolu it ba tey lim boobu danañ ko leeral incha allah. Bu noppee teg ci nisaabu juri kër yi, te mooy xar ak bëy ak yu ni demee, ba tey danañ leeral lim bi nga xam ne bu ko nit amee ci la ko asaka di war. Bu ñu noppee topp teg ci nisaabu nag, lim bi nga xam ni ci ay nag bu ko nit amee ci la ko asaka di war, loolu it danañ ko leeral ci ak bëbëstal tudd ko. Waaye nag bu ñu demee bay teqantal nag incha allah ci kanam dana gën a leer. Boo defee nu mujjee nisaabu gileem, la ko waral it mooy loolu danañ ci woote ak lu bari ci téere fiq yi, ndax ñoom lu ci ëpp dañuy jiital gileem door caa teg nag teg ca xar. Waaye loolu Yàlla xam, dama jàpp ni dañoo nekkoon ci milieu boo xam ni gileem a fa ëpp solo, moo tax bu ñuy waxtaan ci asakay jur fokk gileem la ñuy mën a jiital. Waaye bu dee ci noonu fii nii bu nu xoolee gis nañ ni ñi fi yar ak jur gu gàtt gi moo ëpp, muy xar ak bëy, nag topp ci, gileem a fi gën a néew. Kon moo tax mu bëgg a jiital xar leeral ko ba noppi, moo bëy teg ci nag door a indi gileem comme moo fi gën a néew. Kon bu ñuy bëbëstal nisaa bi asaka yooyu ci bëbëstal te leeral gi egseegul, dañuy wax ni xaalis ak wurus li fekk amoo ci lu mat juróomi wasaq, juróomi awaaq aw qiya, ay lim la, waaye dana leer, danaa ko leeral incha allah ci bu ma demee bay teqantal juróomi awaaq yooyu, bu dee ci CFA nu mu war a toll, bu dee ci dollar nu mu war a toll, bu dee ci euro, ci xaalis yi xew léegi, lu ci ne rek lim ba nga xam ni mooy tolloog juróomi awaaq yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, lépp borom xam-xam yi teqantal nañ ko, lijjanti ko ba mu leer. Bu ma demee ba dugg ci fànn boobu dinaa ko leeral noonu incha allah. Waaye léegi damay wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu waxoon mooy juróomi awaaq li fekk nit amu ko ci xaalis asaka waru ko, xaalis ak wurus. Waaye naka noonu bu dee ci mbay mu wax ne juróomi wasaq, aw suq la wax, wasaq nag ba tey ay nattukaay la. Waaye loolu lépp nii bu ma demee ba ca teqantal ba tey danañ andi li ñuy dund fii, muy dugub bi suuna ak gerte ak ceeb ak mboq, li mu bari ko ya nga xam ni bu ko nit amee ca la ko asaka di war. Loolu lépp bu ma àggee ci teqantal bi dinaa ko leeral ci ni ko borom xam-xam yi indee incha allah, ngir nit ñi mën koo jariñoo. Ndax lee ñu jàngoon ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëbëstalu boobu laay leeral ni, waaye bu ñu demee bay tafsil nag fokk dañ koy indi ci lii nuy dund jamono bi ñu toll, muy barigo yi nga xam ne bu ko nit amee ci gerte, mbaa bu ko nit amee ci dugub, mbaa bu ko nit amee ci mboq, ca la ko asaka di war. Waaye kon fii ci gàttal rek dañuy wax ni yonente bi naan lu matul juróomi wasaq ci mbay asaka waru ci. Waaw, bu ñu demee ba ci leeral ga dinañ leeral wasaq yooyu ñaata barigo lay toll incha allah. Naka noonu bu dee ci jur gu gàtt gi ci wàllu càmm, moom itam li ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax mooy 40 gàtt la nit di am, asaka doo caa war. 40 gàtt, benn gàtt moo ci war asaka. Waaye nag nañ koy teqantale lañ cay dolli, bu 40 yooyu dolli ko, bu matee 100, bu matee 200, ba mu mat 1000, nañu koy génneel asaka. Loolu ay teqantal la yoo xam ni bu ma demee ba ca buntu boobu incha allahu ni ko fuqahaa yi di jàngalee dinaa ca leeral ba mu leer nañ incha allah. Waaye rek ñu xam ni 40 gàtt mooy li nga xam ni li fekk nit amu ko ci ak jur asaka waragu ko. Bu demee ba am 40 gàtt, moo xam ay xar la ak i bëy wala ay bëy kepp la, bu boobaa benn gàtt war na ca.
Naka noonu bu dee kii yar ay nag, loolu li ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax mooy lu yées 30 nag asaka waru ci. Waaye boo demee ba am 30 nag ba asaka di ca war, la cay topp nag ba mu mat ay 100, nu ca asaka ji war a génne ci teqantal bu ñu demee ba àgg ca incha allah moom tam dees na ko leeral. Waaye ñu xam rek ci fii ci bunt bi ne nit ki yar ay nag li fekk amul lu mat 30 nag asaka war a gu ca, loolu mënuñu ci ëppal solo. La jëles mooy ki yar ay gileem it mu xam ni li feek amul lu mat juróomi gileem asaka war a gu ca. Benn gileem, ñaari gileem, ñetti gileem ba ñeenti gileem asaka waru ca. Bu demee ba am juróomi gileem lay doog a tàmbalee génne asaka. Waaye ñuy génnee la gileem yooyu asaka nag ba tey ab leer la boo xam ni buñ demee ba dugg ci buntu teqantal boobu incha allahu danañu ko leeral. Waaye fii li ñu jublu jàngale rek mooy nit ki yar ay gileem li fekk amul juróomi gileem asaka war a gu ko ca. Kon léegi buntu boobu dafa doon buntu bu yaatu, borom xam-xam wax ci ay wax yu yaatu ak soppiku gi jamono soppiku, nga xam ne buñ nee xaalis ba taxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci jamono booba, daanaka jëflanteetuñ ko jamono bi ñu toll ni. Waaye kayit yi ñuy jëflante nag diggante dollar ak euro ak CFA, loolu lépp li ci borom xam-xam yi mujj yi teqantal leeral ni mooy tolloog lee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, loolu day am njàngale mu yaatu, moo tax ma bëgg ko beral ab buntam ci kanam. Kon ginnaaw buñ xamee faratay asaka ci noonu yi ba noppi te teqantal bi ak seegul, dañuy indi rek la cay sunna ci dundale. Mooy faratay asaka dafa am ci alal loo xam ne day farata nga war ko génne muy Yàlla, waaye bu jàllee nag dépenser sa alal ci yoonu Yàlla ngir jëm Yàlla, moo xam sarax ay miskin la, wala dimbale say mbokk la, wala dimbale ak faqir la, wala jàppalante ak ay mbokk jullit, yooyu yëpp nii ak lañ cay dépensé ci tabax ay jàkk ak financé ko ci ay daara ak dimbale ay dong ngir ñu mën a jàng, loolu lépp nii ay buntu la yu yaatoo yaatu yoo xam ne dañ ciy gën a jëmee suñu waxtaan ba mu jeex, ñu door a nag leeral nisaab bi asaka jee nga xam ne day farata ci nit ki. Kon alal, dépensé alal ci àq te bañ cee njistal, ba noppi la ngay financé it mu jóge ci alal ju lew. Waaw, ñett yooyu lu ci ne dañ ko war a seet nuñ ko waxtaane, maanaam alal ji ngay dépensé ci yoon ba noppi bañ cee jublu njistal, ba noppi mu doon fàggu gu lew, yooyu lu ci am solo la. Ndax dafa am benn xadis boo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da caa wax ni loolu ngir wane ni rek alal, li ma jublu foofu rek mooy dépenser alal ngir jëm Yàlla, teg ko ci aw yoon te Yàlla képp tax, njistal bañ caa dugg. Xadis bii di ñëw dafay wane njistal li muy wàññi ci ab jullit, wane ni daanaka ngelaw lam jëf lépp ngelaw lay doon. Dafa am benn xadis bu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni ñett ñi Yàlla jëkk lakk ci safara ëllëg, ñett nit lañ. Kenn ki dafa nekkoon ci biir mbooloo muy jihaad ci yoonu Yàlla ba ñu rey ko ca. Ki ci des alal la yoroon di ko dépensé, ki ci des xam-xam la jàngoon ba di ko leeral. Mu ne ñett ñi Yàlla jëkk lakk ci safara ëllëg, ñett ñooñu dinañ ci am. Ku jëkk ki mooy nit dana nekk ci biir yoonu Yàlla, ci biir mbooloo muy jihaad ngir jëm Yàlla, di jihaad bañ rey ko, di xeex bañ rey ko. Waaye nee na sunu borom dana ko laaj ana lu la fi andi? Mu ne ko dama doon jihaad ci saw yoon bañ rey ma ci. Bu boobaa Yàlla daf koy wax ni ko fen nga, malaayika yi ni ko fen nga, ba ngay jihaad la la taxoon di jihaad mooy bëgg ñu ne diwoo fi gën a jàmbaare, te loolu waxoon nañ ko ci àdduna, kon loola moo cay sëb cër ci jihaad ji, waaye fii amoo fi benn cër, daal ni ko aca safara. Kon ñu xamee ci ni nit mën naa nekk ci biir mbooloo muy jihaad ci yoonu Yàlla ba dee, nit ñëpp jàpp ni dafa dee shahid la, jàpp ni bu dee day def direct aljanna, fekk ne ba mu dee direct safara la jëm, ndax ñee dañ doon jihaad ngir jëm Yàlla, moom daf doon jihaad ngir njistal, bëgg ñu jàpp ni diwa fi gën a jàmbaare képp moo ko taxoon di jihaad, kooku du jàll. Loolu it lu mat a bàyyi xel la ci ab jullit. Ku ñaareel ki, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni day doon boroom xam-xam boo xam ni Yàlla may ko xam-xam bu bari, mu di ko leeral, di ko teqantal, waaye danañ ko laaj ana sa xam-xam loo ci jëfe? Mu ne sunu borom damaa sàkku woon xam-xam ngir sa jëmm, doon ko jëfe ngir sa jëmm ba maa ngi nii. Yàlla ne ko fen nga, Malaayika yi ni ko fen nga, ba ngay sàkku xam-xam dangaa bëggoon ñu ne diwoo fi ëpp xam-xam, te loolu waxoon nañ ko ci àdduna. Kon loolee ñu ko waxoon ci àdduna moo cay sëb cër. Kon muy tekki ni ba tey nit kii xam-xam te jubluwu ci lu mbaa jubluwu ci lu dul fu mu toog wedem loo nit ña, kooku ba tey mi ngi ci erreur boobu yi nga xam ni ñett ñooñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ñett ñooñu la Yàlla jëkk a lakk ci safara, kenn la ci ñett ñooñu. Kon ba tey nit bu mu waru ci nit kuy jihaad di yëngutu guddeeg bëccëg suba ngoon, waaye nit bu mu waru ci xam-xam bu bari, nit ñëpp di sàkku xam-xam di ko sàkku si ci moom def ko njiit, bu mu ci waru, ndax dara wéreegul li fekk sellalul digganteem ak boroom, li fekk àggul ci kan boroomam ñu xool ba xam lam doon def sell na, dara garanteegul. Waaye ku ñetteel ki it mooy ki nga xam ne dafa amoon alal di ko dépensé, fu ne mu def fa dara, fu ne mu def fa dara, ku ne mu may ko dara, fu ne mu tabax fa dara, fu ne mu def fa dara, ci yoon yi nga xam ne yoon yi njëkk lay doon ak lu baax. Waaye des na ko laaj sa alal ji ana lu la fi andi, mu ne man de ku amoon alal laa, daanaa ko dépensé ci sa yoon yow Yàlla. Yàlla ni ko fen nga, malaayika yi ni ko fen nga, ba ngay dépensé sa alal dangaa bëggoon ñu ne diwoo fi gën a tabe, te loolu waxoon nañ ko ci àdduna. Kon la cay sëb cër ci dépensement boobu mooy waxi nit, ndax da nga doon njësal daal ni acca safara. Kon ñett ñooñu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ñoom la Yàlla jëkk a lakk ci safara ëllëg yomal xiyam, mooy ñi doon njëstal defuñ ngir jëmmam. Kon léegi jullit bi lépp lu muy yëngutu war naa góorgóorlu ci sellal ko, di ko def te Yàlla képp tax. Saa bu xoolee ba cërub àdduna am ca mbaa njëstal am ca, mu seet num defaraate loolu, num arrière ba fexe ba léppam di lu sell. Ndax am na benn boroom xam-xam bu daan wax ni Yàlla li muy fay ci jëf mooy axlasahu wa aswabahu. Bañ ko laajee, yaakaar naa bu ma juumut Fudayl Ibnu Iyaad la tudd, mu daan wax ni Yàlla li muy fay ci jëf mooy axlasahu wa aswabahu. Buñ ko ne lan mooy axlasahu, mu ni mooy li sell nga jëf ko te Yàlla képp tax, waaye aswabahu mooy la gën a tegu ci sunna yi la wax, mooy jëf ci kon ba ko Yàlla fay day sell, nga xam da nga ko def ngir jëmmam képp, waaye it nga teg ko mu dëppoo ak sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rëddoon. Loolu ba tey am njàng la moo xam ni dafa mat di jàng di ko bàyyi xel jamono bu ne, ba lépp lu ñuy jëf ñu fexe ba mu sell Yàlla képp tax, waaye ñu fexe it ba dëppale ko ak ni ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rëdde woon. Loolu kon lu am solo la te mat a bàyyi xel. Kon dund bunt bi may bëgg a dugg nii dama koy ubbee lool yi ngir bëgg luñ ci def ak lu nit di dépensé ci alalam mu doon lu sell ngir jëm Yàlla. Waaw, xam ni sell googu képp ci lay mën a jaar ngir mën a am njariñ li ci Yàlla dige.